Ngay ànd ak moom ba muy metti ba léegi ngeen ànd. Waly Diouf Bodiang, jigéen Waly Diouf Bodiang lañ lay dàkkantele. Waly Diouf Bodiang, ah mais Waly Diouf Bodiang moo attaqué Maïmouna Ndour. Maïmouna Ndour dafa répliquer rek. Mais même Waly Diouf Bodiang moo ko bind texte, wax ko, am lu mu ko ci wax. Maïmouna Ndour nee na Waly amul base, nee na Waly ne dem lijjanti port, nee na Waly amul charisme, lu ne wax na ko Waly ah.
C'est que xam nga Maïmouna Ndour da ay ree la may def. Ndax xam nga lu tax? Moom bu ñàkkee fayda, wàcce boppam, ñàkk personnalité, moom mi nga xamante ne mun naa ne siècle bu ne maase na ak moom, toog tey bay xëccoo di waxanteeg Waly, ñàkk faydam paasewul loolu. Deuxième bi moom mooy Waly du moroomam, Waly du nawleem, Waly du màppandoom. Gis nga gardien ba ca kër Waly. Moo gën Maïmouna.
Ah mais elle est dara la ci dëkk bi.
Maïmouna Ndour nag lenn dong laa koy laaj. Man madame bi tey dama koy laaj ndax journaliste la wala politicien la. Ndax moom nee nañu naar bu ndaw lu mu wax rek ca berkele ba la ko jëlee. Ndax Maïmouna Ndour bu toogee tey bay attaqué Waly, ne Waly amul base, na dugg Kër Massar. Waly du Kër Massar rek ñoo, du Kër Massar rek de. Sénégal ba Sénégal daj, 10 nit yoo taxawal, juróom-ñeent yi bëgg nañ Waly. Lu Waly bind liir ba bëgg nañ ko liir ko, apprécier, aimer, partager. Mais moom moomu Maïmouna Ndour yore teleem, mënta dugal dara ba nit ñi aimer ko, partager ko.
Ah mais moom du politicien.
Waaw, mais si politicien la, ndax moom lu xew ci état bi moo ñu koy teel a jottali. Te lam ñuy jottali, daf ñuy jottali ba pare confirmer. Ça veut dire que am na fu mu koy jëlee. Am na luñ koy déey, wala am na luñ ko loo xamante ne dañ ko koo dig. Waaye nag Waly du ko tontu.
Ah.
Waaw. Benn. Waly mi ngi xëy di liggéey. Waly saa yu yeewoo mi ngi port, redressé port nag ba mu mel ne macha Allah. Port sàcc amatu fa. Jël alalu jàmbur amatu fa. Dugg ci sa yoo nekkul amatu fa. Ndax xam nga ku fa nekk? Nitu dëgg. Waly dafa dëggu ba nga xamante ni kuy ànd ak moom ci dëgg ngay ànd ak moom. Kuy bàyyanteeg Waly ci ay caaxaan ngay bàyyanteeg moom, ndax Waly doxul ci daray manquant, daray ñàkk fayda. Moom nag, comme moom journaliste la, bu saa yu xëyee ma ngay jéem a gëstu lan la Waly wax. Moom moomu moo perte. Moom moomu moo tardé. Moom Maïmouna Ndour moo perte, moo tardé, moom moo ñàkk valeur, moo ñàkk classe.
Ah mais li mu wax.
Moo ñàkk personnalité. Ndax Waly saa yu xëyee mi ngi dem liggéeyi, di teel a xëy, tey guddee wàcc. Comme nee na Waly amul base. Mais na ñëw wàcc si ci base, ñoo ñëw wàcc si Kër Massar. Nee na encore ay xale yoo xam ne amuñu moyen financement.
Xale yu ndaw.
Noonu la ko waxee. Ñooñu ñoo topp Waly. Xale yooyu ka ca gën a tuuti Kër Massar, ñoo ko ëpp dayo, ñoo ko ëpp personnalité.
Moom Waly.
Waaw, moom Maïmouna Ndour.
Même na.
Xale yi Waly yooyu, ka ca gën a ndaw moo ko ëpp personnalité, moo ko ëpp dignité, moo ko gën a set loxo, moo ko ëpp classe. Xale yu ndaw yooyu muy wax. Ndax ay xale yu am personnalité lañ, yu am fulla lañ, yu am fayda lañ, ñoo xamante ne dara ñoru leen lu dul ki ñor Waly. Waly nag Ousmane Sonko ko ñor. Te ñoom Ousmane Sonko leen ñor. Bu dee loolu la wax, na ñëw Kër Massar. Kër Massar ñaata mouvement ñoo fa nekk? Magi Pastef fa nga fa. Ci base Waly lañ bokk.
Waaw, Waly lañ
GPS bi. Mone Modab, les cadres. Ah, waa daara ji. Waa léegi lan moo lan?
Lan moo des Kër Massar?
Lan moo des?
Ah, am na ñu topp ñenn de.
Sénégalais.
Ah, am na ñu topp ñële, Ousseynou Diallo aussi ak beneen soxna si tur bi laa fàtte, ñoom aussi ñu ngi def liggéey bu am solo foofu.
Waaw.
Kër Massar daal nii la def, nii la def.
Ma lay wax, man Seydou Diallo mën naa wax ci moom. Mais keneen ki du ma wax ci moom. Ndax xam nga lu tax du ma wax ci moom? Elle ne m'intéresse pas. Man, elle ne m'intéresse pas. Ndax xam nga lu tax? Man dama naan bu ma dee jigéen, damay boole, mais du ma diviser. Bu ma dee jigéen, damay boole, du ma diviser. Seydou nag, sañ naa wax ci moom ñaar. Sama doom la. Seydou, xam naa ne li muy wax ak li muy def du moom. Luñ koy wax loolu, luñ koy imposer la. Deuxième bi moom mooy Seydou Diallo, ku ko xool xam ne bonul, soxorul. Te Seydou buñ ko bàyyee woon kese ak frère am waaye coow du jib, xeej du yëngutu, pënd du wuri. Waaye ñi ki topp ci ginnaawam nag day diviser pour mieux régner.
Te loolu nag li ko arrangé loolu lay def. Waaye nag am yàllay buur, ñàkk ñàkk yàllay buur. Waly moom mi ngi doxal.
Mi ngi doxal.
Waaw.
D'accord, mi ngi doxal, mais bu ñu taxaw un peu ci Maïmouna, est-ce que aussi tamit loolu xëy na du nekk maanaam benn conseil, xëy na Wally ci ligne bi mu nekk baaxul, na wàññi texte yi, dem liggéey, wala na gën a defaraat base bi, parce que base bi du ay déclaration kese ah, aussi du déclaration kese, foog mbaboor gi topp la ah, li ñu naan politique masse la, masse bi foog ñu topp la. Est-ce que nekkul dafay gis ni rek Wally xëy na mbooloo bi ko topp daal des na, voilà, mënu attaquer foofu?
Xam nga lan laay wax? Moom Maïmouna Ndour mi ne Wally amul base, na génn takk baasam, luyee ay chaise. Mën ngaa luyee chaise de, mais doo luyee doomu aadama. Wally nag, waxuma la mu baas de. Mais na Wally ne nii rek.
Jaay jóg.
Na Wally ne nii rek. Wally nag dañ ko naan texte yi muy bind na gën a saf. Na gën a neex.
Ah, mooy la.
Waaw, mi ngi liggéey. Port seen dara tardé woon. Li mu war a bu waree xëy mi ngi xëy. Bu waree li wàcc mi ngi wàcc. Waaye nag Maïmouna Ndour na langa Wally langa.
Ñu xool.
Waaw, nañu na langa.
Mais
Comme moom nekkatul journaliste. Politicien la, ndax dañ koo yónni. Te ñi ko yónni xam naa ne dañ koo yàkkamti. Na langa Wally langa.
Ba nga jàpp dafa am ku nekk si ginnaawam quoi.
Déggoo ma de, Maïmouna Ndour. Maïmouna Ndour li muy wax nii, su kenn nekkul woon ci ginnaawam, mu yem ci liggéeyam, ci métier, li muy wax du ko wax.
Da nga dañ ko fital daal, dafa am.
Ku ñeme dañ laa Ku ñeme dañ laa dee.
Dafa am ay garantie quoi.
Wally nag, li mu bëgg a wax dina ko wax ci réew mi, te li mu bëgg a def dina ko def ci réew mi, fi mu bëgg a yegg dina fa yegg, ndax Wally dara ñoru ko lu dul kenn ki rek, ku sell ki.
Et même bu dee postam da ciy menacé wu aussi, parce que gis nañ DG yu bari, Wally en tout cas taxawaay bi ma taxawee wuute naa ak ñeneen ñi.
Tënku ko.
Wally.
Wally poste tënku ko. Yàgg na leen koo wax. Yàgg na leen a wax ne poste tënku ko, ndax Wally, Macky Sall mi fi nekkoon. Wally di liggéey, nekk impôt et domaine, ñaata at ba waa Macky Sall da koo yóbbu frigo. Mais dafa tax mu feeñ ci Wally. Mi ngi xëy di joxe dépense am, mi ngi xëy di jënd essence am. Mi ngi yore téléphone am di am crédit. Wally ku ko seeti mu jàppale la. Ku mu gis mu war laa dimbali mu dimbali la. Te pourtant boobu Macky Sall mi ngi koy sonal. Waa alors sakkaatuma ak tey Wally poste tënku ko. Ñi ànd ak Wally poste tënku leen.
Kon poste boolewu leen Wally daal.
Te kenn mënut a tëj suñu gémmiñ ñi.
Yéen ñi.
Waaw.
D'accord, espérons ñu bañ a egg nag ci jàmmaarloo bi ah.
Ah, saa yu bu ñëwee rek amul problème, fañ ko jaarale woon rek lañ koy jaarale.
Tey boo amoon message booy lancé Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lan nga koy wax?
Man awma leen lu may wax Bassirou.
Ah, mais bul découragé nag madame.
Awma leen lu may wax Bassirou.
Lu tax?
Déedéet.
Mais c'est frère de parti la, yéen a bokk même weer bu ñu leen.
Sama ex frère de parti. Man Ndeye Awa Diop. Man dootuma sax tudd Pastef di tudd ji Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Lu tax?
Waaw, parce que pour man bokkutul Pastef.
Moom nee na parti Pastef laa bokk, moo ko wax.
Waaw.
Devant tous les Sénégalais kin fat.
Boppam, waaye moo dàq.
Mais moom nee na Pastef laa bokk.
Moo dàq boppam biir Pastef, ndax biir Pastef beneen mouvement dafa juddu, te comme moom dañ ko bàyyele mouvement ñamu mbaam. Waaw, ñun nag nañu bàyyee Non, man Noonu laa ko, non, man noonu laa ko tuddee, parce que ñamu mbaam la, parce que làmbu dox daje la.
ak coalition Diomaye. Non, noonu la tudd.
Moom mouvement boobu, làmbu dox daje la, ndax mbooleem ñi nga xamante ne ñoo taxawoon barki démb ak démb di ko humilier, di toroxal Pastef ba mu bokkoon, di sonal Pastef, di tëj waa Pastef, di leen xas, di leen saaga, tey ñooñu la àndal. Pour man Bassirou bokkatul Pastef. Te man Bassirou bu ñëwaatoon Pastef sax, Ousmane Sonko d'accord ne na ñëwaat Pastef, Yàlla xam na ne man duma ko considérer comme sama frère patriote.
Ah, mais xaaral Sonko ngay topp.
Non, parce que gis nga wor li gën a metti ci àddina mooy wor wala yaakaar bu tas. Te ñun ba ci ex-détenu suñu yaakaar dafa tas ci moom, suñu yaakaar moo tas ci moom.
Ci Diomaye.
Waaw, parce que lii ñuy dund tey xalaatuñ ko woon te xaaruñu ko woon ci moom. Kon nag nu golo xam ne boote bu doomam.
Daf leen décevoir quoi.
Suñu président la.
Daf leen décevoir quoi ci côté.
Ci côté yëpp.
Mais le temps de la justice n'est pas le temps des hommes en fait. Nekkul yoon ak nit ki bëgg-bëggam bokkul.
Waaw, mais xam nga nit ki lim la woon rek nga mën a gis. Nit ki lim la woon rek nga mën a gis. Parce que tey suñuy dégg tey ay wax yu ñaaw, ay nit di taxaw di ko teg suñu leader. Te moom du génn wax. Te pourtant suñu leader nag ak a gore. Suñu leader ak a nekk jàmbaar. Suñu leader ak koo bëgg. Saa yu xëyee xam nga lu muy lijjanti. Bu kenn nag génn di ko wax naka ci nu dul noonu.
Ay, wax na leen ko dimanche.
Moom da koy défendre.
Wax na leen ko dimanche ah.
Mi ngi noonu, mais moom li tax moom muy seetaan nit ñi di ko wax mu ne pat, ah, nee nañu day daanañ dégg woykat bi naan liy xasan ci xol baaraam du ko wokk. Kon nag moom moo xam leen moo tax mu noppi. Waaye ñun tamit kon am nañu droit ñu ne taxaw def taxaw seetaat xoolaat suñu bopp. Xam ne ñun ñii frère de parti bi ñu amoon nekkatul kii taxaw suñu kanam. Nguur nag moo mel noonu. Voilà.
Nguur moom moo mel noonu. Mais bu ñu demee nag ba jëmi jamono ñu naan Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Ousmane Sonko dañuy nar a dañuy jàmmaarloo wala dañuy jàmmaarloo politiquement, je veux dire politiquement, ci wàllu politique aussi. Loolu tamit ça veut dire que li ñu fi doon xeex yëpp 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 yëpp.
Parce que moo ko waroon a bañ. Moom mi di président. Moo ko waroon a bañ. Su nit génnee, parce que tey bu nit génnee midi wax Ousmane Sonko naka ci dul noonu, automatiquement mu génn ne leen lii na arrêté. Kon day arrêté. Day arrêté. Ndax ñun tey ji problème bi problème mu kii la ñu am, Mimi Touré. Problème mu Mimi Touré lañ am, mënuñoo jàkk, mënuñoo accepter Mimi Touré. Mimi Touré di ñu jiite. Ndax lan? Koo xamante ni kii ba mu moo ñu toroxal. Moo doon taxaw di xaw yi sutura yi suñu leader, di ko wax naka ci lu dul noonu, di ko teg ay injustice. Tey ji bu ñu demee tey ba ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ànd ak kooku ba mu koy digal muy def, mu koy tere muy bàyyi, mais bu problème amee kon Bassirou.
Ah, mais Diomaye li mu wax leer na. Diomaye nee Diomaye nee na du ma war coalition, Diomaye du leen war.
Moo suuxat. Waaw, du mais mu sañ ñoo war, mu sañ ñoo war ñun ñi nga xam ne ñun ñoo tax mu siiw.
Loolu nañ ko
Bassirou, ku ko xamoon ci ku ko xamoon, ku ko xam la ci Pastef nga ko xamee. Ku ko xam ci Pastef nga ko xamee. Kan moo ko joxoñ askanu Sénégal?
Ay Sonko.
Kan moo ko campagnal?
Ay waa
Man mii toog ba ma dama génn kaso jeudi, vendredi maa ngi woon Mbuur.
Ci mois de mars boobu.
Maa ngi woon Mbuur, defuma 48 heures. Feebar, détenu yépp a feebar, mais ñëpp a génn ànd ak seen leader, ànd ak moom. Bañ ko joxee bale bi, dañ yaakaaroon ne bu ñëwee day bale ba mu set, gouverner nag ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon di xeex. Mais contraire bi la tey, dañoo ñañu àndaloon di xeex tey ñoom ñooñu la ñuy xeex. Ñooñu la ñuy xeex.
Mais ma député, doo am lu metti boo déggee kàddu yi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ne moom Pastef, maanaam récépissé Pastef falu ko ndax récépissé Pastef dañ ko dissoudre, te ñu bari tamit indiwaat nañ histoire bi, tegaat nañ ko. Nga gis ni massification Pastef ñoo ko def, gis nga li ñu doon séddalee spécimen yi, Pastef ñoo ko doon def, porte à porte yi Pastef ko doon def. Tey bu ñu gisee discours am, dafa mel ne coalition moo def lépp, Pastef deful lépp. Te yow, comme ni nga ko waxee, da nga génn kaso le lendemain, parce que weekend boobu yéen ñëpp si ngeen génnandoo ay jeudi, vendredi. Moom su ma juumul vendredi ci guddi la génn, yow yaa ko njëkk a génn, jeudi nga génn. Donc yow vendredi bi muy génn, yow vendredi boobu del nga Mbuur di ko campagnal. Tey boo déggee mu wax kàddu yooyu, doo am tuuti déception en fait ak li ñu ci daj yëpp?
Déception totale, ndax xam nga partage espèce humaine yooyu ngay wax ci kaso bi, am na ñoo xam ne looloo taxoon ñu ñoom Fatima loolu partage boobu moo taxoon ñu jàppale.
Ñoom Fatima Mbengue.
Ñoom Fatima bu Médina.
Bu Médina.
Mooy six jigéen ñi ngeen déggoon Médina ñu doon ñu jàppale. Dem di campagnal Jomaay, ñu jàppaleen, indi leen ñu nekk ci kaso bi. Kon na nga war a mën a xam ne Jomaay fayul naar ba xoromam. Ñooñu dañ ko doon campagne. Ñu jàppaleen. Ñooñu rek waroon na mën a tax tey jii mu atte dossier yi, waru ci woon a toog. Sakkaatumaak ñun ñi nga xam ne dañ doon joxe lekk, ñu jàpp ñu. Sakkaatumaak ñoo xam ne sama benn cousine bracelet la Pastef la takk, doon dem dëj, ñu fekk ko fi mu taxaw di jël taxi, ñu ne ko Pastef nga, mu ne leen waaw. Ñu nangu saagam, nangu téléphone am, baxa baxaa ko dugal ko ci auto police, wàccee ko camp pénal. Kon nag nga war a mën a xam ne loolu rek waroon na mën a tax tey Jomaay atte dossier, atte ñooñu doon def loolu, sans compter 86 personnes yi nga xam ne dañ ko defal tableau, tegal ko ci biir bureau, saa yu yeewoo di leen gis. Ñooñu dossier yooyu waru ci waroon na tax tey mu atte leen ba pare déglu ay frère am li mu doon. Ndax Olof Njaay danaan sa noonu démb bu nangoo tey pexee ma
jubul.
Sa noonu démb bu nangoo pexee ma jubut. Tey ñoom ñii nekk ci ginnaawam tey naan ko defal ñuy def muy def, bàyyil muy bàyyi, bis buñ ko jekkoo du neex ci moom.
Bu keroogee nag, ci lay xam lan mooy Pastef.
Macky Sall ngay dégg ñu naan ay ONU.